Waa sans limite bi yem na, amul limite. Sans limite baaxul de.
Waaw, am na bi, am na limite.
Ah way, na ngi mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla. Yàlla moo nuy won boppam saa wu nu xëyee. Danoo war a juboo, danoo war a doon benn. Dara du fi dara, dara bo dara dëkku fi. Lépp fi lañ koy baax.
Dëgg la.
Lii li muy wone rek, àdduna nit du fi yàgg yenn yàgg yi. Te saa wu xëyee yaa ngi wut lu fi yàgg. Te boo moytul fi ngay dem ba ko fi. Waaw, Jimi nag génn na àdduna, waaye Jimi du dee. Waaw, parce que artiste la, toujours ay œuvre am daf fiy des. Waaw, ku baax, ku rafet xol, ku yéene nit jàmm, bëgg mbokkam, bëgg ay xaritam. Man Jimi, xam nga nu mu may nuyoo? Bu ma joxee loxo ne ma maak yow ku gën a bëgg morom ma. Man noonu la may nuyoo, maak yow ku gën a bëgg morom ma. Ma ne ko man, mu ne ma non, waaye gënoo maa bëgg, gënuma man, man maa la gën a bëgg. Xam nga loolu ku baax a koy def. Et puis mu ànd ak ay nit pendant 40 ans, 50 ans. Ñoom dañuy wax 40 ans rek, mais ma ëpp na 40 ans. Waaw, ndaxte Jimi moo remplacé Badou Ndiaye Étoile de Dakar. Après bi Youssou créé Super Étoile, mu dem ànd ak Youssou. Remplacé na Badou Ndiaye ay 3, 4 ans.
Dëgg la.
Te 81 ak tey ji, xam nga ne yàgg na.
Dëgg la, ndeysaan.
Ah, kon ñoom ñaar yàgg nañu. Et puis mu bëgg Youssou Ndour. Jimi Mbaye. Man xam naa ci dara. Jimi Mbaye, Habib Faye, Youssou Ndour, ñiy liggéey ak moom dañ ko bëgg, parce que li tax xam li lay wan ne dañ ko bëgg, li ñuy tëgg day méngoo ak moom.
Dëgg la.
Li ñuy tëgg day méngoo ak voix am. Loolu mooy tax ma wax la ni Jimi Mbaye, ñi mu Youssou ñi mu àndal ñëpp dañ ko bëgg. Ah, lii nag lu Yàlla wàcce la. Jaan yële keneen la. Tey jii am na ñu nuy rob fii ci armeel yi.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñeneen ñu nuy rob. Ñoo xam ne ñi ngi fi. Seeni mbokk a ngi fi daje fi. Day am yu gën a siiw rek. Xam nga dee moom noonu la, day am ñu gën a siiw.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii tey la nu wasin, tey la doom ja dee wala ñoom ñu dee. Am na ñoo xamante ne nii dafa mel addunaa mel noonu.
Dëgg la.
Da nga fiy def lu yàgg te doo fi yàgg.
Dëgg la.
Kon moo tax dara jaru fi dara. Nanu ànd, nanu bëggante, nanu ànd ci dëgg. Waaw, parce que yii ñuy xëccoo yi yëpp fi lañ koy baax, amu fi benn njariñ. Fi lañ koy baax, loo fi ba nag da ngay fexe ba mu rafet.
Ba mu rafet, dëgg la, waaw.
Waaw, kon yal na ko Yàlla xare àjjana, Jimi Mbaye daal.
Bi nga yëgee xibaar bi, naka nga ko dundee?
Man dama avant may julli fajar laa gis ubbi net bi ñu bind. Non, net bi ñu bind. La musique en deuil.
Wallaahi.
Ma ne la musique en deuil mooy lan? Naa ko ubbi xool, mu ubbi xool gis Jimi Mbaye.
Ndeysaan.
Mu ni wëy, sama xarit bi nii la def. Ah, noonu la Yàlla dogal de. Nan ko ñaanal. Yàlla xare ko àjjana. Nan ko ñaanal. Ah, Yàlla bégal ko fa mu jëm.
Allahumma amiin.
Ndaxte ñun loolu rek moo nu war. Ñun li nu war mooy ànd bokk lépp nag. Waaw, ñun nan bokk lépp. Bu ko defee daal, dara du nu jaaxal.
Incha Allah.
Waaw.
Mais ki nga xamante ni yaa ngi koy wax sànq, ñoom ñaar benn lañ di Youssou Ndour. Sànq gis nañ ko sax mu def ay témoignages yu am solo. Tey sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ak ki nga xamante ne ni aussi moom mooy ki fi génn àdduna.
Jimi.
Tey boo gisee image boobu, naka la lay def aussi?
Waaw, na xam nga ñoom ñaar
Waaw.
danoo bëggante. Man xam naa ci dara. Dama nekkoon ci diggante Habib, Youssou, Jimi. Di ci dox ay tànk. Waaw, ku nekk ma dem ci sa moroom wax ko, waxtaan ci yow, ñu jëw la. Mais ci laa xam ne ñii danoo bëggante ñoom ci seen bopp, kenn bëggu cee tàggalikook sa moroom.
Dëgg la.
Waaw, ma ñëwee di wax ak Youssou, Youssou yi may wax, ba ma demee ci Jimi, li ma Jimi di wax ak li ma Habib di wax dafa méngoo. Mooy bu nu tàggalikoo, nanu gën a jàppante. Yàlla baax na, ñu jàppante ba bi ñuy génn àdduna, muy Habib, muy Jimi it, fekk na Youssou ngi toog. Àdduna noonu la. Nit ñi nan bëggante, nit ñi nan jàppante, nit ñi bu nu yéenante lu bon. Àdduna dara jaru ko fi nag. Yaa ngi nii ñëw ci armeel yi, am na ñeneen ñuy rob si.
Dëgg la.
Am na ñu juddu léegi dee. Am na ñu du mucc. Am na ñu ne ngénte, ñii ngi céetal. Waaw, boo nekkee ci àdduna da ngay rafet ab xol, yéene nit jàmm. Parce que Yàlla du fi reyal kenn ay noonam ah.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, xoolal li nu fi dajale ñii ñëpp, te lii tuuti na de.
Dëgg la.
Am na leneen lu ñuy ñëw. Waaw, loolu nag ça prouve que ñun li nu war rek mooy ñu sant Yàlla daal.
Dëgg la.
Ñu bëggante daal. Waaw, man daal loolu lay ñaan réew mi. Ci dee yi nañ ci xalaat.
Bàyyi ci xel.
Buñ dem suul nit ñi rek après ñëwaat toog. Nanu xool lan moo ko fi jar. Lan moo ko fi jar? Pourquoi ñuy xëccoo? Lan la ñuy xëccoo? Xam nga ni ku doon concurrencé ak Jimi Mbaye jeex na tey.
Waaw, dëgg la de.
Jeex na tey de. Concurrence Jimi laa doon concurrencel. Jeex na tey. Moo tax bu ko defee nag ñu rafet xol, yéeneente jàmm, bëggante, lu waay am nga yéene ko ko. Loo amul nga dem nga wuti ko. Yàlla newalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Waaw, bu ko defee daal man daal loolu laa doon wax. Di ñaanal ñëpp, di jaale Youssou Ndour, di jaale waa Super Étoile. Et puis Jimi ku bëggoon ay mbokkam la nag. Ñun waa Kër Dogo, ñun waa Kër Jéeri Ngoone, ñun am nañu dëj. Waaw, ndaxte grand frère am Abdou Aziz Mbaye càmmeñ la ci sama yaay la, mooy l'ancien ministre bi gaañu. Ñoom jaan ñoo bokk benn baay. Et puis sa famille tamit bëgg ma. Jërë ngeen jëf nga yéen.
Mbokk internet yi, di leen jaal ba tey ki ñu toogal gis ngeen ko di Dame Sène, moom it def lu nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci aar bi. Naam tey mën naa ni seen monument génn àddina di Jimi Mbaye. Kon moo tax bu ñu ko fekkee ci almeer yi nuñ def rek laaj ko ci ay témoignage ci ki nga xamante ni moom mooy Jimi Mbaye. Dame Sène, maa ngi lay nuyu di la ziar di la jaale.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, maa ngi lay delloo njaal gi. Ndax Jimi Mbaye moom ku ci ne mën nga ko jaal sa morom. Ndax koo xam ne la woon ci biir maanaam musique, ci biir art, doon na am njariñ. Li may wax naan àdduna moom bu dee shawarma la, benn xàmpa ci des. Kon ku yow profité rek def lu baax, ndax lu mel nii du jaas. Te ku ne dina la dal. Jimi nag doon na koo xam ne wax dëgg Yàlla doonoon na sunu père, doonoon ko yaru, ku baax, ku am personnalité ci li muy def, bëgg li muy def, xam li muy def, mën li muy def ba pare. Mu leer na ne tey jii bu fekkoon mën rek mooy tax nga des ci àdduna bi, kon Jimi du dem. Bu fekkoon yar ak teggin mooy tax nit du dem, kon Jimi du dem. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom mu jéggal ko, yërëm ko, xaare ko àjjana. Yéen it yéen a ngi ci liggéey liggéey bu am solo, parce que li ngeen def nii doon na loo xam ne maanaam lu baax la ci ki dem. Parce que tamit maanaam ki dem ñu koy ñaanal da ciy baax, te lii rek lañ ko deseel.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, parce que loolu rek lañ ko deseel. Ah, Jimi nit ku baax la woon. Man de loolu laa xam ci moom, baax, yar ak teggin, foo ko fekk kaf ak ree kese. Jimi xamul woon sax ki mu doon. Nit nag balaa nga xam ki nga doon nag nga dëddu. Àddunaa ngi nii nag, lii rek fi ne. Dund ak dee, te ku ci ne di nga ci jaar. Ku yëpp nag bàyyi ko xel bu baax. Ku bàyyiwul xel bés bu mel nii, bilaay doo nit. Li may wax naan faral di wax naan dee du jaas. Comme paaka bu ñu daas. Mais bu ñëwee xaas fekk la ak say laas, jarul nga paas ndax du yóbbu benn bagage. Boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miraas. Yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko, xaare ko àjjana.
En tant que artiste, monument bu mel ni Jimi Mbaye tey dëddu war leen ginnaaw, loolu naka la lay def ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci art bi?
Waaw, xanaa di dolli ragal Yàlla rek, parce que monument yàgg na fi jógee. Moom nag mu bokk ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla waxuma la monument, mais weesu na sax foofu. Kon nag maanaam comme ni ñu ko waxee rek, ñaanal ko rek la ñuy mën, Yàlla yërëm ko, ndax Jimi ku baax la woon de. Billaay man de Jimi dama dem, man dama rusoon Jimi, man mënuma ko woon sax di comme yenn gars yi leen ci fekk di ko mbalag ak yooyu, parce que nit ku baax la woon. Li ma war nag mooy ñaanal ko Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Man mii nga gis nii, Yàlla xam nañ ci hôpital laa génnee.
Ndeysaan, dëgg la.
Hôpital laa génnee, mais gisoo ma toog fii damay miir, moo tax ma ñëw toog nii, mënu ma sax dox ba fii ak fee ndax di miir. Billaay wallaay. Mais bésu Jimi bi teewee ko sax dafa gën a wóor daal, ndax nit ku baax la woon. Boo xoolee mboole mi ne fii ñëpp toog di xaar, xam ni kon nit ku baax wàññeeku na. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana.
Ku ko xam xamee ko ak Youssou Ndour, naam ñu ngi naan sax depuis 40 ans la ñu ànd, am na ñu ne ëpp ko. Tey suñu papa Youssou Ndour sax laay wax, tey lan nga koy wax moom mi nga
Waaw, di ko jaale Youssou, di ko jaale artistes yëpp, plus particulièrement Youssou Ndour, ndax moom mi nga xam ne nekkoon nag moom ay ati ati at. Youssou tey ku mën a ñàkk Youssou, Youssou la gën a ñàkk, ndax ñàkk na élément boo xam ne wax dëgg Yàlla élément bu kale, ku baax, élément boo xam ne saa waay pour nga amaat ko dina jafe. Youssou moom maa ngi ko koy jaale, di ko jaale waa Super Étoile yëpp, di ko jaale artistes yëpp, Di leen wax ne ñun ñoo ñàkk ñun, waaye nag santaat Yàlla rek ci li mu def, ndax ndogalu suñu Borom la, kenn mën ci dërëm. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjana.
Allahumma daam seede rafet na, jërëjëf.
Jërëjëf, maa gën a.